Mbokk yi nag, tey dañu ñëw bëgg indi ay leeral ci li Guy Marius Sagna wax ci terrain yi nga xam ne moom la njiitu réew mi jox gaynde yi ginnaaw bi ñu jëlee Coupe d'Afrique bi. Ndax dafa am ñoo xam ne ay manipulateur lañ, ay yàqkat lañ, ay tappalekat lañ. Ñooñu dañoo yëkkati ay kàddu wax ne Guy Marius Sagna àndul ci terrain yi ñu jox gaynde yi, alors que loolu du dëgg, ndax Guy Marius Sagna waxul loolu benn yoon. Léegi nag, sénégalais bi nga xam ne moom dafay dégg rek te liirul li Guy Marius Sagna bind, déggul li Guy Marius Sagna wax, mën naa nekk ci njuumte. Li tax mu nekk ci njuumte mooy dafay am ñoo xam ne dañuy déformer kàddu yi Guy Marius Sagna, waxal ko lu mu waxul. Loolu nag ci laa bëgg indi ay leeral pour yéen ñi nga xam ne yéen suñ mbokk internautes yi, ngeen mën a comprendre. Guy Marius Sagna, bi président Macky Sall waxee ne dafay jox gaynde yi ñaari terrain, kenn ku nekk benn terrain Dakar 200 mètres carrés, benn terrain Diamniadio 500 mètres carrés, Guy Marius Sagna li mu bind mooy moom, boo ko liiree bu baax a baax, gaynde yi lay défendre, ñoom Sadio Mané lay défendre. Soo ko liiree bu baax a baax li mu bind, da ngay xam ne kilifa diine yi lay défendre. Ndax li tax loolu mooy Sénégal, ñun ñëpp xam nañ ne dafa am problème mu foncier. Ndax sax rentrée des cours et tribunaux bii passé, thème bi ñu doon waxtaane mooy conflit yi am ci foncier ci Sénégal. Rentrée des cours et tribunaux bii ñu génn, xam ne matul weer, thème bi ñu jëloon mooy conflit yi am ci wàllum suuf ci Sénégal. Xam ne magistrat yi, li ñu wax ne moom lañ traité ci ay dossier, ay junniy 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 dossier la. Kon Guy Marius Sagna su déggee coowul suuf loolu, ay nit yàgg a ñëw di ko jàmba ne seen suuf état daf koy jël. Bu Guy Marius Sagna déggee ñu ne état bi dafay jox gaynde yi suuf, il faut mu jóg pour alerter. Ndax Guy lim siy bañ mooy lu tilimal deru équipe nationale bu Sénégal. Ndax Guy Marius Sagna dafay bañ état bi jël jox leen suuf soo xam ne dafa am litige, maanaam suuf su am problème. Ndax su ko état joxee ñoom Sadio Mané, équipe nationale bi, ëllëg si biir ay nit dinañ jóg ne seen suuf kat Lions yi ñoo si dëkk, seen suuf kat ñi jëloon Coupe d'Afrique 2022 ñoom lañ ko jox, seen suuf kat ñoom Kalidou Koulibaly ñoo fa dëkk, seen suuf kat ñoom Sadio Mané ñoo fa dëkk, seen suuf kat ñoom Bamba Dieng ñoo fa dëkk. Loolu la Guy Marius Sagna di dawal équipe nationale bu Sénégal. Waaye bañul benn yoon ñu jox leen suuf. Suuf si muy bañ kay mooy ñu jox gaynde yi suuf soo xam ne dafay am litige, ba bu ëllëgee si biir ñuy ŋàññi gaynde yi, te bu boobaa ñoom gaynde yi amuñ si benn part de responsabilité. Loolu moo tax Guy Marius Sagna di wax ci benn point bi. Li muy wax tamit ci kilifa yi, kilifa diine yi ak yeneen autorités yi, daf ci wax ne état su bëggee def ay luubal, bëgg tong-tong suuf, dafay jël suuf soo xam ne suuf su baree bari la, dagg sa lu ndaw jox ko ay kilifa. Su ko joxee ay kilifa, la sa des lépp moom état mu jël ko, wala ñoom seen biir, comme ni mu ko tuddee mafia yi, ñoom ñu dagg ko seen biir. Fexe nag la ñu jox kilifa ya, journaliste mën na see jot ba boo liggéey si biir ñu ne suuf sàngam kat kilifa yi ñoo ko dagg, kilifa sàngam am na fa suuf, kilifa sàngam am na fa suuf. Stratégie boobu état di doxee, loolu la Guy Marius Sagna di alerter kilifa diine yi. Ndax tey par exemple, tey suufu aéroport Léopold Sédar Senghor, mais dégg ngeen lébu yi ne nañ leen delloo seen suuf, comme aéroport bi jëlee nañ ko fa. Lébu yi dañ koy wax. Léegi imaginer leen suufu aéroport, lébu yi ne seen suuf la, di ko réclamer, ñu jox ko gaynde yi, daggal leen ko. Lébu yi ne seen suuf kat équipe nationale bu Sénégal lañ ko jox, xam ne seen tur daf ciy taq. Mais loolu la Guy Marius Sagna di dawal équipe nationale bu Sénégal. Beneen bi, Guy Marius Sagna day bañ ñi nga xamante ni tey ñooy nguur gi Jël suuf soo xam ne ñoom dañ koy séddoo, daggal ci dara équipe nationale bi, ba bu ëllëgee ñuy wax ne suuf si kat waa équipe nationale lañ ko jox, fekk am na leneen lu làqu sa ginnaaw. Waaye dañoo jël gaynde yi def leen prétexte. Prétexte boobu la Guy Marius Sagna di daw ak prétexte kilifa diine yi, fekk amaana ay hectare la ñu daggal fa kilifa diine yi loo xamante ni ay mètre carré la. Waaye bu ñu fa daggalee kilifa diine mètre carré, danañ fexe ba journaliste jot ci, danañ fexe ba ñëpp jot ci. Su ko defee wala ñu ne suuf si kat kilifa sangam lañ ko jox, ku sant nangam lañ ko jox, ku nangam lañ ko jox. Bu ko defee ñu baree bare dañ siy noppi, dañ siy maandu, fekk la nekk sa ginnaaw moo gën a garaaw. Loolu foofu la Guy Marius Sagna di expliquer. Mais Guy Marius Sagna bañul benn yoon ñu jox gaynde yi suuf. Il faut Sénégal yi comprendre loolu. Li muy bañ mooy état bëgg a def ay mbir, bëgg a mbubboo gaynde yi, wala jox gaynde yi suuf soo xam ne dafa am litige. Waaye gii li mu wax mooy équipe nationale bi, sunu gaynde yii nga xam ne tabax ay hôpital, tabax ay lycée, ay poste de santé, lu nañu def ko ci social, ñooñu buñ la indilee Coupe d'Afrique loo musul jël, lu ne mérito nañ ko. Ku mérito loolu nag, ab deram kenn waru koo taqal. Guy Marius Sagna bëggul ko taqal deru gaynde yi, équipe nationale. Loolu moo tax muy sàkk bu ñu leen di jox suuf, ñu jox leen suuf soo xam ne suuf su set wecc lay doon, lu leer lay doon, xam ne ëllëg si biir kat kenn du fi ñëw di dox marche wala dem ca fañ daggal ñoom Sadio Mané ak ñoom Kalidou Koulibaly, ay nit def marche taxaw fa naan leen sun suuf si ngeen dëkk, seen der de yàqu. Loolu la Guy Marius Sagna di dawal équipe nationale bu Sénégal. Il faut que Sénégal yi comprendre loolu.